Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp. Ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Waaw, ji ñu ngor ak teranga.
Ana ci loolu.
Ñu ànd ak suñu grand laaj Mamor.
Waaw, maa ngi nii Saloum Saloum.
Waaw, moom daal muy waaj combat.
Waaw, bilaay, kër ga maa ngi bàyyi meer bi muy dëbb kaani.
Xam nañ ko.
Pour def ko si digg bi.
Gerte.
Waaw, bilaay, yow ñun ay Saloum Saloum lañ de ci ndey
ak cere.
Ak ñeleng.
Ak cere.
Ak ñeleng ak cere.
Cere jën. Cere yàpp. Cere moom ban nga
Jaaxalu ko.
Yow Saloum nga dëkk, xam nga lépp.
Parce que bi muy daan yanda, bi muy ñëw ci stade bi, ñëpp dañ ñëwoon du am dara.
Man mbaxal Saloum.
Bi muy daan ñeneen ak ñeneen.
Man maay Tapha Mbeur mbaxalu Saloum.
Dañ ko ñaanal rek suñu borom may ko Waaw, après dañ comprendre.
Ah, dëgg neexul. Nee naa la sama yaay ngi dëbb kaani gi kër ga.
Maa ngi si moom.
Tapha, nga jóge ci combat. Macha Allah, nga amaat combat sa diggante ak Liss Coow li commencé na bëri te dara xew.
Loo gis rek danger. Mais Naar Sogas moom gëw ma ne.
Ñaari camp yi, nee naa la lu tax mu neex ma mooy ñaari camp yi dañoo Mais ñeena nee na ñëw dégg Lan moo mun a wax sa
yàgg na bëre. jaaral ay moromam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Waaw, ñoom lépp nañ ko jël. Xam nga ñoom instant dañuy buuxante. Mais dama leen di bàyyi lépp, combat bi laajul yooyu yëpp.
Gars yi ñu may wax Sama
Concentration la laaj. Xam naa li tax ma jël ko, xam naa li tax samay kilifa jël ko, wax nañ ma li tax tamit ñu jël ko. Man li ma ci war mooy concentré wu, entraînement, def li ma war a def. Te gëm naa ne bu incha Allah bu ma ko defee, bu ma ñëwee Yàlla dina may ndam.
Lamb ñun ñoo ko war a neexal day tiit. Avant muy jël combat bi, dañ ko doon wax sama combat ak moom.
Non, entraînement du ma ci jóg parce que lamb mooy sama métier. Daa am ñu am am ñu am métier. Ma am lamb. Kon du ma ko café.
Bu génnee ci
Te dama ci war a teral samay waajur. Moo tax lépp lu mu laaj, incha Allah dinaa ko def.
Maanaam su ma déggee yaa Liss du combat, daa am loo bëgg a rek.
Non, combat la parce que tey képp kuy mbër di sa morom rek, lamb boole leen, da ngeen war a bëre. Tey amaan na bu dul woon combat, promoteur du ko démarché. Mais damay fonk bés bi rek, xam ne tey li ma ci war bu ma ko defee, incha Allah damay am ndam.
Daa am loo war a régler wala?
Non, réglé wu ma dara, damaa war a ñëw pour wane sama bopp, fay bor bi ma amel waa Parcelle. Te incha Allahu rabbi dinaa sacrifié ba fay waa Parcelle bor bi, incha Allahu.
Sa bor sa diggante ak Ada Fass wala sa diggante ak Mame Balla, ban bor la ci wala ñaari bor?
Non, mais Parcelle ñoo bëgg may am ndam. Moo tax su ma amee safaan da leen di metti. Maa leen di tàllalaat samay loxo di leen wax ñoom seen doom laa, seen rakk laa, seen xarit laa.
Ñu ngi waaj, am nañ combat sax.
Nañ ma ñaanal, nañ ma jàppale.
Waaw, maa fils de Mbaye Cissé.
Yàlla.
Te yoonu ndaw du Yoonu ndaw du gaaw.
Ah. Non, yoonu ndaw du gaaw. Te yoon bi des fois dina may faqasalu. Mais ku ma xam-xam ne damaa gëm li may def, dama ko bëgg. Moo tax ma jëlaat combat war a wane sama bopp. Parce que Max Mbargane nee na dimanche boo toog bëree woo ko, yaa ngi koy perte. Comme bëre mooy suñu métier, amuñu droit toog di xaabaabal. Nañ bëre wane suñu bopp. Doon champion, teral suñu waajur mooy su tax a jóg. Toog suñu kër mayuñu ko. Entraînement, bëre moo ñu koy may. Te incha Allahu rabi gëm nañ Yàlla nañu ko defal.
Dafa gars yi ne da ngaa génn ci combat bind recours, loolu recours bi waaw wala déet?
Non, man damaa génn ci combat, félicité sama adversaire, ñaanal ko Yàlla na ko ndam bi jik. Ma ne defet bi Yàlla na ma jik. Combat yi nekk sama kanam Yàlla na doon ay ndami ndami ndam. Li mu bëgg ci carrière am mooy teral ay waajuram, Yàlla na ko Yàlla defal. Man tamit looloo ma tax a jóg, moo taxoon ñu boole ñu. Mais li suñu kanam yëpp ku ci ne Yàlla na rafet. Loolu rek mooy ci wax ji, mais amul beneen wax bu dul loolu.
Mais nee nañ combat bi calcul bi daa bëri, li nga doon calculer moo bëri.
Waaw, xam nga rek nit bu juumul doo daanu. Amaana tey man mi daanu la samay faute di feeñ, mais damay nangu rek, xam ne ñiy wax ñëpp dañuy bëgg sa rectification. Man nangu lépp ngir lan? Ngir li si kanam baax. Damay santaat rek, sant rek moo ma war instant yi, waajalaat.
Mais Tapha, dañoo gis bi nga jàppante ak Ada Fass, moment bi sa tànk bi nga toogee sa tànk mënatoo def action, mënoo def réaction, mu daal di jeex. Mais ci biir loolu ñu ngi gis ne yaa ngi jéem di góorgóorlu tuuti tuuti. Tapha, la moo tax saa boo bëree rek am lu dal sa partie yaram yi, muy tànk muy loxo, lan la?
Waaw, loolu waaw Parcelle laay wax rek, ñoom dañoo war a jóg daal. Parcelle nañ bàyyi seetaan bi, man du ma télé.
Bécaye, Naar Sogas a ngi nii.
Man du ma télé.
Naar, ñu ngi lay nuyu.
Nañ jóg jàppale ma, man seen doom laa. Te làmb daf maa yaakaar. Maanaam buñ toog naan booy bi nii booy bi naa, ku si ne li la war si booy bi, jugal xar sa tànk tubay nga def ko. Loolu rek laa leen di wax, nañ jàppale Tapha Mbeur.
Maanaam combat bi passé dalaa def mbër.
Daf ma jàngal lu bari, comme làmb chaque jour am leçon la. Waaw, léegi boobu leçon la, te gëm naa ni dinaa ko rectifier ci combat yi di ñëw.
Mën a xaar sa diggante ak Liss incha Allah.
Ñëw fonk bés bi, concentré wu, Yàlla may ma ndam ma ñibbi.
Su tus boobu léegi
Day bëri wala day gaaw?
Non, ñëw dëggal sa bopp, du ma daan ñibbi. Amul leneen, sans parole.
Liss, maa ngi lay ziar.
Mais xaalis bi mu ngi
Liss, ci loo ne?
Waaw, ñoo ngi si jàmm bu baax a baax.
Tapha Mbeur, mbaxalu Saalum mooy plan, yow war mooy sa plan?
Man boppu mbaam mooy sama plan. Waaw.
Liss, lan lañ mën a xaar sa diggante ak Tapha Mbeur?
Lu ñuy xaar mooy ma duma ko daan ko.
Dëggal ma sa bopp.
Waaw, ki moo gën a yomb si samay adversaire. Billaay, mais bu kee jotee ngeen di xam ko waa.
Da ngay jiixaat.
Ñi may baraal ki moo gën a tuuti.
Man ñaari kaa yi daf maa neex na ñaari kaa yu dégg.
Solo ci lamb.
Dama koy rendi ba rocci put bi.
Déedéet, loolu day Man loolu duma ko nangu.
Walla. Mais loolu mooy am ko waa, mun ma si dara, loolu Yàlla dogal.
La moo tax nga jël ko?
Waaw. Xam nga moom dafa ne ku la jiit si néegu lëndëm moo la mënoo fooy toogee. Yaa ngi dégg, bu dee maanaam néeg bi am na toogukaay, mais bu dee amul toogukaay looy def?
Toog ci xanaa dër bi.
Da ngay taxaw mu taxaw.
Mun nga toog tamit ci
Mënu la see wax lu la ump. Kii du dara, moo ko jàppee rek mu jooy.
Liss, affaire yi tàmbali na neex, nu mu demee?
Waaw, naaj ñun noonu lañ mel, dafa war a neex. Du man ak moom quoi.
Maanaam combat bi suppu kii boppu mbaam rek.
Waaw, moom nee na góor du yërëm góor. Boo yërëmatu da ngay yërëmatu fu ñu lay yërëmee.
Yërëmantu.
Man xale laa, du ma yërëmee. Damay rey ba roji put.
Mun sa morom.
Moom nee na ku mën sa morom yëy. Waaw, ku jeex sa morom roji put, dama koy rendi ba roji put.
Ay rocci put.
Roji put lu bees la. Ki damay roji put bi.
Putu nit boo ko roccee.
Dama jógee si jooy ay rongoñam feregul. Mu ñëw jël mais dafa juum.
Da ngaa bëgg a làbbali ma.
Ay rongoñ damaa bëgg mu jooy deret.
Kon yow grand combat bi nga ñu doon wax ne ko surprise léegi mu am sa diggante.
Waaw, mu ngi nii. Waaw, parce que dama yàgg a bëre ñu naan Liss Ndiago jox ñu ko ay moromam wala ngay tànnal yoon. Waaw, kii nii amaan tamit ñoom ñoo ko seet ba mu doy leen ñu jox ma ko. Bu ma ko dumee daan ko xanaa dinañ ma nangul.
Combat yi nga mos a bëree ban moo la si gën a neex?
Bii moo ci gën a yomb.
Moo la si gën a neex?
Amaguma bu ma ci neex waaw, fi yëpp bëree ma roi bi.
Ban lañu si gën a fay xaalis?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla.
Kon merci.
Waaw, yow far.
Mais risqué na de.
Lii.
Am risqué na de, xam nga nee nañu gaynde mer fanaano, mais xam nga Liss lan la ma wax. Dafa am mbër danaan ku jekku sa morom yëy, mais nee na put bi lay buddi.
Lii ma jaaxal put.
Nee na put bi lay buddi sànni fee, parce que put bi buñ ko xasee ba buddi c'est fini, jeex na.
Putu nit buñ ko roccee Amatul dara.
Ah, jeex na. Am nit dootu fa nekk sax.
May saa ngi noonu.
Et loolu c'est dangereux li ñu mu wax nii.
Lii sotteeku na suuf Kader.
Waaye xoolal ma Luis Ndiago. Xoolal ma Ndiago bi ndeysaan. Xoolal ma Luis Ndiago.
Cey lii.
Ndiago bi lan lay def nii?
Bécaye lii yoonu wiri koy jël ko normal.
Ziar naa la.
Ah, nee nañu presse du dugg.
Mais mënoon nañu bàyyi presse bi taxaw fii jël liñ bëgg. Ya.
Combat bi moo waroon a jege.
Liss nee na day rendi.
Luis Ndiago ngi ni ndeysaan. Dama xoo ñëw sax nuyu ko si Ndiago Bécaye.
Bu rëy.
Ma ne ko wucci ma Ndiago, mu ne ma bokka cu. Ma ne ko ba ñankatoo, mu ne ma bicci. Ma ne ko yow dégg nga Ndiago. Mu ne ma turu ma Ndiago bu ko fuur. Waaw. Ma Ndiago bu ko fuur.
Papa.
Waaw waaw.
Seen yëf la ñoom.
Seen yëf la.
Abdoulaye fi koy ni daa sori.
Cey lii.
Bécaye lii fee ñu war a fee ñu fekk ji ko fële. Lii fee ñu fekk ji ko fële Bécaye. Tapha Mbeur am na slogan bu muy génnee chaque jour di ko wax. Nee na góor du yërëm góor. Ku jekku sa morom yey. Waaw. Nee na ma góor du yërëm góor ku jekku sa morom yey.
Kader.
Ma ne ko Luis Ndiago loo indi, mu ne put bi lay rocc. Mu ne man góor du ma xaw ma sax buñ koy yërëmee.
Sew diis lañu wax, sew diis.
Ma ne ko lu tax, mu ne ma parce que ci ma Ndiago um puuru ma Ndiago.
War koo dugal ci biir, war koo def combat boo xamante ne nii li ci nar a xew ay ndaanaan rek ñoo ci nekk.
Bécaye lamb jaa ngi nii.
Bu jugee ci combinaison mbokk yi loolu.
Xoolal ma Luis Ndiago. Waa noonu la li may booy.
Waaye Dee leen may suñ cadre.
Il faut booy ne ci kaw di may loxo booy yi. Li mooy neexal lamb.
Mais kii Tapha Mbeur, attention de magee Liss Ndiago bariwul ay boy lañ.
Ay morom lañ ci lamb. Ay morom lañ, Tapha Mbeur du mag. Tapha Mbeur da ko jëkk dugg ci lamb, Tapha Mbeur xale la. Xale la, xale bu ndaw ci lamb. Tapha jour ba muy ñëw sama dafa bëre ak Bébé Balla.
Dëgg la.
Tere njaareem dëgg la.
Dëgg la
Waaw.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Luis Ndiago ngoog.
Sant Yàlla di julli ci Yonent bi.
Dëgg la Yàlla
ñaari waajur, di gërëm waa Parcelle bi ma jógee.
Tapha Mbeur mu ngi noonu di wax Bécaye.
Liss Ndiago.
Bécaye combat bi combat jànq la. Ñaari xale yu bari mbooloo la.
Ah, Yàlla mi ba ñeent. Waaw, xam nga looloo tax fa Abdou Fall naan ñaar ñi rek nga xam, waaye am na koo xamul.
Waaw, am na koo xam.
Boppam ñu duma ko daan ko, est-ce que dina yomb? Ñu déglu Liss.
Bu neex sax.
Ndeysaan Luis Ndiago wax noonu.
Wàccal li nga.
Mbaxalu Saalum daal na gerte gi xajam. Mu xaw a mel ni lu taq suuf.
Diaspora bi xoolal seen xel nekk ci mbaxalu Saalum dañuy war.
Loolu Waa jàmm gën la, famille jàmm gën la, waa jàmm gën.
Waaw, moom mënul dégg muy wax benn wax. Nee na maanaam
Mbër ak Liss Ndiago nekk noonu.
Noonu ca géew ga. Tafa daa aj ay gardam de.
Ndeysaan. Ku ne xam ne bi mu fiy jógee ci lim jógee.
Ndeysaan.
Waaye Liss Ndiago it bi mu fiy jógee ci lim jógee.
Duma. Yéy la wax yéy.
Yéy waaw yéy.
Seeguma moom ay wax. Mu seeg moom mooy arbitre sifflé ma def ko li.
Dégg ma Tapha Mbeur.
Nee na bu ma sa morom yéy. Waaw, wala maanaam am ay ñam pour sàq bi.
Tafa di nga wax nag.
Wax mënta ñàkk.
Ma rocci put bi.
Da ngay rocci put dëgg
loolu.
Liss Ndiago
Muy combat boo xamante ne nii.
Dégg ma lii la.
Ñu ngi jox rendez-vous amateur yi.
Buur lu si wax ba ci wax.
Bëgg naa, bëgg naa, ëffal kat laa.
Loo ci wax?
Li ci nekk ci biir.
Boy bi wax.
Li waaw, xam nga nag day combat bu doy waar. Ndax ñaari mbër yi ñëpp am coow. Tafa dem na. Tafa dem na.
Tafa wax na wan na ko.
Commencé màgg si la.
Ah.
Comme daam lu ko ñàkk loo combat bi passé. Loolu la bëgg a rectifier.
Loolu la bëgg a rectifier.
Waaw.
Booy xool.
Kookoy Liss. Rocce gis. Dëgg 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 rek.
Bargny ak Bas.
Waaw waaw bu.
Xoolal Liss.
Booy Bargny mbokk yi moom lañ jàkkaar lool. Parce que ne
Mooy bu ma mooy paraaw. Gone.